Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ki ngeen gis nii benn tijaan la, waaye bi may déglu vidéo bi, wallahi lazim, man dafa am yoo xamante ne des fois day ñëw ci sama xel. Dem naan ñii kañ la ñuy yeewu, kañ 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 la ñuy yeewu? Ndax dama xam ne léegi xale yi ndaw ñu ngi topp alxuraan ak sunna, di yeewu ci leeru alxuraan ak sunna. Waaye yow nga dem ba nekk mag ba léegi am ay mbir yoo xamante ne day lënt sa bopp. Moo tax li Yàlla subhaanahu wa taala di wax rek, wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax naan: man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin. Képp ku Yàlla namm ci yow ak yow, da lay déggloo diine. Nañ ko déglu ba pare, suñu paree Oustaz Malick def na ci ay leeral yu am solo. Bismillah.
Bi gën a ndaw ñoo la mën ci Yàlla, ñoo la mën ci alxuraan, ñoo la mën ci sunna, ñoo la mën ci lépp. Dañoo yaru rek, leeru salaat faatiha gi fees ci dënn yi rek, waaye su nekkuloon loolu kenn waxatu ko. Billahi, leeru salaat faatiha yi moo fees ci dënn yi, mag ñi dañ ñoo yar, waaye kon kenn waxatu ko. Seulement nag li tax ñu war koo lijjanti mooy njaboot gi ñëw ëllëg. Gars yi sont vaccinés, ñii kenn mënatu leen yóbbu. Ñun kan moo ñu mën a teere tàggaleeg salaat faatiha? Kenn mënatu ko. Waaye nag njaboot gi ñëw, ils sont faibles, ils sont vulnérables, il faut ñu protéger leen. Soo ko deful, nit day wax wax ñu jub, nga dégg ko yaakaar ne dëgg la. Benn mbokk loolu la ma naan: waaw, kii tarixa bi nee nañu waaw, Cheikh Tidiane, yonent bi 570 la, sixième siècle, Cheikh Tidiane 18e siècle la. Nan la yonent bi ñëwee di ko fekk, di ko jox tarixa nangam nangam, di ko feeñu? Ma ne ko yow, waaw, yonent bi dee na. Gis nga ni ñu reewee, yonent bi dee na, gas nañ ko, suul nañ ko, jeex na. Ma ne ko yow nga jox Iblis éternité, jox yonent bi mortalité. Déggoo leen ma de. Yow Iblis nee nga deewul, moo ngi doxi soxlaam ba tey. Ba ci biir jàkka ji sax dañuy wax a'uuzu billahi mina shaytaan rajim. Yow yonent bi nga naat ne lan dee na. Lii xel nangu na ko. Yow nga kii liggéey ba dee, di dundal ay njabootam ci pension.
Waaw.
Yonent bi faatu, nga ne mënul dara ginnaaw kiyam. Te waa ji doon jaay sàngara, ba mu dee pension day dundal ay njabootam. Nga ne yonent bi ginnaaw dee mënul dara. Ñàkk teggin. Waaw. Jinne su ko neexoon léegi mu soppeeku ñëw fii nuyu ma, nuyu sëriñ bi, ziar. Mooy day soppeeku jinne ñëw nekk nit.
Waaw.
Waaw, yonent bi di leer, su ko neexee du soppeeku leer, ne soppeeku nit di leer, soppeeku nit ñëw ci Cheikh Tidiane. Waaw, déet. Mariama doomu yaayu Sayyidina Isa, lan la Alquran wax? Dane fa tamassala laha basharan sawiyya. Malaayika du nit, malaayika du jinne, malaayika ajsaam nuuraaniya la, c'est des entités de lumière. Dégg nga li ma bëgg a wax? Yàlla nee na Jibril dafa jóge ci état lumière am, daal di jël forme humaine. Déggoo de? Jibril bi muy ñëw ci Mariama, ci jigéen la de, dafa jóge ci état lumière am, leer la woon, dafa daal di soppi leer gi mu nekk jëmmu nit boo xamante ni doo ko gisee mënoo njort ne kii du nit. Mu daal di ñëw wax ak Mariama. Waaw, léegi bu dee Jibril leer la, yonent bi moom mooy nuurul anwaar de, mooy leeru leer yi, mooy source leer yi, mooy aynul nuur yi, aynul anwaar. Yow jàng nga ci jël kamal wa nuuril akwaanil mutakawwinatil aadami yi, jàng nga ko. Waaye léegi bu dee Jibril moo mën loolu, yonent bi warul moom jóge ci leer nekk jëmm yow moo xam Cheikh Tidiane. Lii la. C'est aussi simple que ça. Su ko mënul nag, ñu nañ waxtaanaat beneen waxtaan. Bu dee yonent mënul lu Jibril mën, mënul lu Iblis mën, mënul lu jinne mën, lu doomu aadama mën. Waa léegi du boobaa nañu waxtaanaat beneen waxtaan, mais du nekk ci biir cadre l'islam. Cadre bu dul cadre l'islam nag mooy nan dem fële Rëbës. Waaw kay, sëñ si sa turandoo de moo.
Waaw mbokk yi, def naa ñun ñoo ko dégloondoo. Li tax nag ma bàyyi ko mu dem wax li mu bëgg a wax ba daaneel ko, léeg-léeg day am ñoo xamante dañuy commentaire naan lan moo tax bàyyi woo vidéo bi mu jeex ak yu demee noonu. Mais kii Vidéo bi daanaka 4 minutes, mais yëpp dara du ci dëgg, waxi caaxaan dong, ay waxi xelam dong lay wax. Nañ déglu Oustaz Malick, xam naa ne mi ngi may merloo sax, mi ngoog. Bismillah, Cheikh Malick.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna, ñu ngi leen di leen ziyaara, xiyaakumullah. Aywa, xam nga waa ji moom, wax dëgg Yàlla, ay waxam tegewul fenn, tegewul fenn. Wax ji dafa juunu lool. Xam moom ay waxam teg ko ci Alxuraan, sunna. Yow dañ laa pose question ne la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi génn àdduna at sàngam, Cheikh mi ngi judd at sàngam, distance bari na lool. Nan lay Yonent bi mën a joxe Cheikh tarixa bi te ñu rawante lu mat 1000 ans? Ah, yow ngay tontu naan lan yéen amu leen teggin, lan da nga naan Yonent bi génn àdduna te Iblis génnul àdduna. Xoola ñaari muy comparé. Ah, Yonent bi génn àdduna te Iblis génnul àdduna. Lan moo tax ñun Yonent bi daa génn àdduna te Iblis génnul àdduna ba léegi? Ñun amuñ yar. Moom loolu mooy dalilam, tontu mi ngi noonu. Xam nga da way dina lool waay, loolu naa lañ ko mën tonte. Dañ laa laaj rek xam-xam boo xamul xam boo li nga xam nga ñoom problème mooy ñoom dañoo jiital pas-pas teg ci texte. Ah, ñoom loolu mooy seen jafe-jafe. Tey ñoom dañoo gëm ba pare dem di wëri texte, di wëri dalil. Ah, loolu nag ku way di moo koy def. Ah, nit ki balaa ngay gëm dara da ngay indi texte ba pare.
Dëgg la.
Waaw, yow da ngaa gëm li nga gëm ba pare di ko def mu nekk xeetu jaamu Yàlla ba pare mënoo ko amal dalil. Ku ñëw da ngay nekk di teel teel naan amu leen teggin, la moo tax ngeen naan Iblis def nga loolu dalil la. Yow te ngaa dem indi dalil moo gën nga naan ay Iblis moom deewagul, yént bi dafa dee, nangam nangam, yéen da ngeen ñàkk teggin. Loolu du la ci génnee. Gis nga, loolu du la ci génnee. Mbir mi moom sa xeetu jaamu Yàlla da nga koy teg ci Alxuraan ak sunna. Waaw, loolu la laaj nga dalil mi ngi nii, loolu la laaj nga dalil mi ngi nii. Waaye bu la laajee doo am dalil, doo am tontu, nga naan de amu leen teggin, nangam nangam. Waaw, bu fekkee Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla moo wax innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Alxuraan moo wax loolu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla tàgge na ko fekk mu ngi dund, kon kooku day génn àdduna ala kulli xaalin. Te loolu weesu na. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam génn àdduna démb, tey nga ñëw. Waaw, Yonent bi génn àdduna. Waaw, ñu sang ko, sang ko, jullee ko, suul ko. Waaw, nit ñi dem di fa ziyaare ji, xam fa mu tëdd, ñu dem di ko ziyaare ji. Waaw, ñëpp xam fa mu tëdd. Tayib, xam ñu seq ak moom, ka ko féete droite ñu xam ko, ka ko féete càmmoñ ñu xam ko, xam fañ ko suul. Ca biti jàkk ja la woon, jàkk ja màgg ba muur ko, ñu xam néeg ba mu nekkoon, moo néeg suñu yaay Aïcha. Ah, ñu xam ne kon kii moom wax dëgg Yàlla moom léegi jeex na, moom génn àdduna moom. Te wama Muhammadun illa rasul qad xalat min qablihim rusul afa in min qablihim rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'a, falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi llahu shakirina. Mu leer naa ñu ko Alxuraan tàgg Yonent bi alayhi salaatu salaam, ñu xam ne Abubakar ba mu jógee Sunnox fekk da Yonent bi génn àdduna, Abubakar fekkewu ko. Ñu woo ko ba mu ñëwee, Omar dafa bocc jaasi ne ku ni Yonent bi faatu la, dinaa teqale sa bopp ak sa baat. Bu fekkoon mbir bi foofu la yem, kon danaa Yonent bi faatuwul, parce que ab saxaabi nee na Yonent bi génnul àdduna, dafa def na Moussa defoon, dem di yàlla ak boromam, waaye dana ñëwaat, nangam nangam. Kon mbir ma xawul lënt tuuti, mbir ma xawul lënt. Waaye Abubakar nga mi nga xam ne gannaaw bi Yonent yi jàllee moo gën ci nit ñi. Waaw, Abubakar ñëw dugg ci néeg bi, gis ne Yonent bi kat génn àdduna, mu muuri ko, daal ko foon, daanaka yow Yàlla gërëm na la fii ci àdduna, gërëm na la ci àllaaxira. Waaw, tibta hayyatan wa mayta, tibta hayyan wa mayta ya Rasulullah. Da mu leer nañu, mu leer nañu, ñoo xam ne kii génn àdduna. Mooy moo tax ba Abubakar génnee, Omar di kii def ko fel, daal di jàll dem xutba, xutba bu jaar yoon. Waaw, man kaana ya'budu Muhammad fa inna Muhammad qad maata, wa man kaana ya'budu Allah fa inna hayyu laa yamuut. Mu leer nañu, ñu xam ne kii génn àdduna, mbiram leer. Kon kuy julli da ngay gëm ne Yonent bi génn àdduna. Bu fekkee gëmoon Yonent bi génn àdduna, yow sa pas-pas, pas-pas ñal la nga yor, pas-pas cukuñ cakañ. Ah, pas-pas dañ laa nax. Yonent bi il faut nga gëm ne génn àdduna. Tey da ngay xam ne Yonent bi nit la nag, nit. Ah, nit la, dafa judd te dafa faatu. Waaw, loolu dafa war a leer quoi. Kullu nafsin zaiqatul mawt, il faut nga gëm ko quoi. Yonent bi génn àdduna bàyyi fi saxaabi bi mu génn àdduna, laataa ma génn àdduna wax na ni sama ñaare ngi nii sama ginnaaw, ku ko jàpp doo reer, Alquran ak sunna. Mu leer naa ñu Yonent bi avant muy génn àdduna mu dénkaane, ñëpp xam ne Yonent bi génn àdduna quoi, génn àdduna. Waaw, biñ koy suul, Faatama ñëw ci Anas ne ko: "Anas, sama baay ngeen di gas di suul, lii seen xel nangu na ko?" Anas ne Fatima: "Wallahi lii mooy sunna Yàlla ci kaw suuf. Sa baay bu waxoon nañ ko defal bari."
Waaw, sama boy. Waaw, maa ngi
Mi ngi noonu Fatima. Anas ni Fatima: "Lii de mooy sunna Yàlla ci kaw suuf.
Sa baay de bu waxoon ñu defa ko piliyaanu or ca kaw daañ ko def. Waaye nag minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Ha Yàlla neen minha xalaqnaakum, ci suuf laa leen bàyyi ko. Ah akbar. Ah, ci suuf laa leen bindee. Wa fiha nuidukum, bu ngeen génne àdduna suuf laa leen delloo. Wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Bu yomal xiyaamee ci suuf la ñuy génnee. Wa idal quburu bu'thirat. Anas ni Fatima, lii de moo tax, waaw, lii mooy sunna Yàlla ci ko suuf, ku génne àdduna dañuy gas suul. Alayhi salaatu wasalaam, ñëpp xam ni kon kii génn àdduna. Mais nag bu dee Iblis allahin moom dafa ñaan Yàlla ne ko danga ma fi bàyyi. Yàlla ne ko dinaa la fi bàyyi, waaye nag ila yawmil waqtil ma'lum. Ok, Iblis moom fi lay des moom, pour l'instant fi lay des. Li fekk àdduna tukkeegul moom Iblis mi ngi fi. Yëpp ay nusuus la, ay texte ak sa arxaan la, waaye ñàll ñàll cëpp moo xalaam rek. Yàlla moom naaz billah, yal na fi Yàlla jële.
Waaw mbokk yi, def naa ñun ñoo ko dégloondoo noonu. Oustaz Malick wax na lu am solo, fàttali na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu génnee àdduna ak saxaaba yi ni ñu caalitee woon, waaye terewul tamit Omar dafa taxaw ne leen képp ku doon jaamu Muhammad, Muhammad génn na àdduna, waaye nag képp ku doon jaamu Yàlla, Yàlla mi ngi fi, moom moo fi sax dàkk. Inna Allaha xayyun laa yamut. Loolu rek jeexal na wax ji. Lan mooy inna Allaha xayyun laa yamut? Yàlla ku dund la, du génn àdduna. Kon moo lay wan ne moom kee génn na àdduna. Yàlla mu ne kullu man alayha faan, képp ku nekk ci kaw suuf da ngay génn àdduna. Beneen bi mu ne kullu nafsin zaiqatul mawt, bépp bakkan dina génn àdduna. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na àdduna, génn na àdduna. Léegi nag li ñuy wax naan ay dafa nekk leer feeñu Cheikh Tidiane ak yu demee noonu jox ko salaatul fatiha, loolu léegi ndax ñun dañuy ñëw rek gëm waxu Cheikh noonu? Cheikh ban firnde la ci am? Loolu su fekkoon day am, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dinañ ko wax, dinañ ko xibaare, ndax xibaare nañu lu bari ci aaxiru zaman yoo xamante ni day ñëw, ay mbir yu baree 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 bare yonent bi xibaare nañu ko te fekk ñëwagul. Beneen bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis nga ni mu ko Yàlla yónnee. Gis nga Yàlla du yónni ku matul, koo xamante ne lim koy yónni du ko matale. Yàlla du def loolu. Yàlla du cuune. Yàlla dafa xereñ, dafa xam li muy def, dafa am sagesse. Bépp melokaanu mat mi ngi ci Yàlla. Kon Yàlla naka la fi yónnee koo xamante ni lim koy yónni du ko mottali, du ko jàngale, ba après ci jamono jii nii nit ñi nekk fii naan dañuy xiiroo ŋaayoo ci loo xamante ni dañ ne benn waay moom moo ko fi indi. Yàlla du def loolu. Yàlla ñu Yàlla musal ci réer. Dem leen ngeen topp Alxuraan ak sunna te ngeen déglu Oustaz Omar Sall tey xutbaam bi am na solo. Xam naa maa ngi ñëw dugal ko léegi léegi incha allahu taala. Xutba bu ama am solo la.